Pas de la conférence. Ah, ok. Où tu es en train de faire interview là? Il reste pas qu'on n'a pas encore fait son conférence. L'entraîneur du Sénégal.
Ñëpp apprécié na yoo xam ne ñoo ñëw ba ci fin bi yàq lépp. Jël yaa ngi gis biir image yaa ngi noonu, image yaa ngi noonu. Donc yi ñëw ñoo doon yuuxoo journaliste sénégalais yi. Pape Thiaw ba mu jëlee dem def conférence de presse mujjee Jël yaa ngi gis image yi.
Let the man do his interview, or we will all protest. It's not Morocco, it's not Morocco property. We came here to do
Image yaa ngi noonu. Loolu caméra bi yaa ngi noonu, image yaa ngi noonu, yaa ngi gis.
Rubbish. It's your father's property. It's not fair. It's not our professional behavior, is that? It's not. A man works for this moment and you are denying him. Did he do you anything? So what's happening? No, we deserve to have our interview. Can we do his interview? Anybody that has then remove them. You are being a disservice to the rest of us journalists that spent millions to come here. We didn't come here because of Moroccan journalists. We came here for AFCON. If you don't like it, go. Go. Please.
Waa jili, image yaa ngi noonu. Waaw, ñoo ko gisandoo. Salle conférence, coach marocain bi ñëw na toog def conférence am ba pare, kenn yuuxoo ko, kenn defu ko dara. Waaw, ba mu taxaw toog def conférence am ba pare, jóg dem yoonam ci njëkk ak teraanga. Waaye daal bi Pape Thiaw ñëwee daal ba toog daal, moom ci la naar yi commencé jóg di ko yuuxoo naan ko Pape Thiaw moom mujjeewul def conférence am, jug na dem yoonam. Mais ñenn ci journaliste yi marocain yi ñoo doon jàppante ak journaliste sénégalais yi.
Mën naa ni sax ñoom ñoo ngi leen provoqué, mais nag bon, image yaa ngi noonu daal. Jili, xoolal image yaa ngi noonu. Yaa may dégg Jili, yaa may dégg. Waaw, ñu ngi noonu di ñu génne. Kon conférence de presse mu jeewul am bu Pape Thiaw, bu coach marocain bi nag moom def na conférence am moom ba pare, mais Pape Thiaw moom ñëw na ba toog, mais naar ko doon yuuxu, mu jug daal di jugaan ndànk dem yoonam. Donc ñu ngi ñuy génne salle bi. Waaw, ñoo gisandoo.
S'il vous plaît, messieurs, dames.
Dañuy génn.
بسرعة بسرعة.